Kum salaam Haj Babacar, ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi bokk na ci ku mooy wul talaata ji nu jëm lu jëm ci wàllu mburu ñàkkate am ci ndax boulanger ngi taxaw ngir amal ab grève banque yoxo yi. Li ko waral bokk na ca ñu ne danoo mënatul rek ak ni njëgu mburu mi tëddee daal di attanati li nga xamante ni mooy lanu cay dugal ne ay koppar ngir defar gi. Accident yi bari lool, jéggi dayoo, daana ko waral sax yëglug ministre des Transports, maître El Hadji Oumar Youm. Gis na ni comme gis nañu ne li ëpp ci accident yooyee bokk na ca doxinu nit ki, faaw ñu gën a diisal daan yi. Loolee woo na ci takk der yi. Wàllu xibaar bokk na ci it mbiram paatuk dawalkat ab Jakarta ca diwaanu Thiès, njabootu Amar Mbaye. Ñoom ne daal dina noo rafetlu résultat yi tukkee ci autopsie gi, xamle plainte bu ñuy def contre X, donte it yëf yi ak autopsie procureur def lu naka. Xibaar yeneen, Occupy Sénégal mooy plan bu bees bu action plateforme aar li nu bokk fas yéene fu ne ci réew mi ñu amal fa taxawaay li ko dalee àjjuma ji, caravane sensibilisation, ay ndajeek waa diplomatie nekkal seen réew fii, waaye it ay concert ba ci dox ci Sénégal. Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne. Culture, Anna Rocha. Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak budul neex sekkee nag njawee ni Sénégal talaata ku mooy wul mburu ñàkk mbaa mu daal di jafe loola am, ndax ñi nga xamante ni ñooy mbootaay ak boulanger yi di Regroupement des boulangers yu Sénégal, grève la ñu fas yéene amal bu ñett ci fan, le 27, 28 ak 29 août gi, di ñaawul rek ñu ne li nga xamante ni mooy diisaay gi jëm ci wàllu kon nanuy gàddoo defar gi ñeel mburu moomee ak fi njëg li toll ca nguur gi lankal leen ak laalaat. Dañu ciy déglu seen trésorier Bada Gassama.
Regroupement boulangerie du Sénégal dañoo jàpp dem grève mardi le 27, le 28 ak le 29. Li ko waral mooy depuis 1er janvier ak léegi farine bi yokk nañ te nangu ñoo yokk prix mburu bi. Moo taxan mois de avril bi ñu taxawan ci. Biñ ci taxawee waxtaan ak état bi bañ jëlan ay engagement ba def protocole d'accord 2 mois pour ñu xoolaat prix farine bi ak prix mburu bi ak réglementation bi. Looloo jàllee bañ gis ni mburu mi, ñoom état bi gis nañ ni 0,95 la war a jar par gramme. Nun boulangerie ñu gis ni un gramme bi mi ngi waroon a jar 1 franc virgule 17, 1 franc 17. Mais bëggan jàmm moo tax ñu fekk seen gouvernement ci 0,95 bi. Mais depuis boobaak léegi état bi nangu fi mu taxaw la taxaw, nangu fee jóge. Boulangerie yi ñu ngi tëj di fermer te dara yóbbewu leen ko loolu gouvernement Sénégal. Moo tax ñu jàpp taxaw le 27 ak le 28 ak le 29 ci territoire national bi yëpp.
Ñu daal di kon leeral ni nag bu weesoo boobu regroupement boulanger Sénégal, fédération boulanger yeneen ñoom ne daal grève boobee dara jotalewu ko ak ñoom, ndax yëgunu tinunu. Ñoom waa kon fédération boulanger yu Sénégal yëguñu sax ñu ne dakkalu liggéey googe seen naatangoo yeneen yooyu yëgle, muy kon waa regroupement des boulangers yu Sénégal. Leneen ci xibaar ñeel fan yi, accident yu métti ci réew mi démb ci fi nga xamante ni mooy yoonu Mabo ci département bu Birkelane, ñetti bakkan rot na, juróom-ñeent am mi gaañu ba ñu rawale ci hôpital bu Kaffrine. Fekkoon na bañ ne suba la ca kër Martin ci yoonu Fatick wi, accident bu métti ba juróom-ñaari bakkan rot ci saa si. Ca Badiouréh, département Bignona, naka noonu juróomi bakkan yu rot samedi la woon. Lu ëpp 15 wala lu ca toll daal di kon ci wàllu bakkan xayma nañ ko ci ay bés bi, 15 morts. Waral it yëgluk ministre des Transports, ndax nag gis na ni jóg jot na ca comme accident yi lu ci bari jëfu nit moo koy di waral, léeg-léeg ñàkk yar ak yeneen, faw ñu gën a diisal daan yi. Maître El Hadji Oumar Youm, ñu déglu ko ca Thiès ak Cheikh Anta Diop.
Accident yi lu ci bare bare ci comp humain la, nit ki mooy indi accident. Donc oto yi nañ ko dawal, dawal ko ak responsabilité, daw la ak fayda bi lañ xamee sénégalais yi. Sénégalais am na loo xam ne moomu ko, daf koy jéggaane. Yar la ñu xam ak teggin ak dëppoo ak yoon, loolu mooy suñu culture. Képp koo xam ne nag beneen culture nga am, dañ la war a teg ci yoon. Moo tax maa ngi féliciter Modou Mboup ci discours bi nga xam ne wax na ko fi. Sans la sanction, on n'avancera pas. Donc wax dëgg Yàlla, il faut que la gendarmerie et la police multiplient les opérations de contrôle sur la route pour que accident yi mun a wàññeeku bu baax a baax. Gis nañu d'ailleurs bi nga xam ne commencé nañu les brigades de contrôle mixte, accident yi wàññeeku nañ. Donc nag 2 weer yoo xam ne dégguñu ko, léegi commencé waat parce que tegg nañ suñu tànk ci contrôle. Wax dëgg Yàlla, maa ngi def appel ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées, le gouvernement, l'administration de manière générale à continuer à mettre la pression sur le contrôle routier et autoroutier, parce que loolu mooy tax na wàññeeku.
Ministre des Transports, maître El Hadji Oumar Youm, maire bu Diouroup, moom li mu bëgg mooy ay ralentisseur di doodaan yooyu nga xamante ni dina may woto yi ñu wàññi xelu gi ci diggante Diosmone, Diouroup, Fatick, ndax ay bés bi rek fi nga xamante ni mooy yoon woowee juróom-ñeenti bakkan rot na fa. Moo waral kon Abdoulaye Ndiokh ne bu sañoon yooyu ralentisseur am ci ngir wàññi yooyu jéeya. Njabootuk boulanger di conducteur moto Jakarta bi ñu boom ca diwaanu Thiès fas nañ yéene ñoom def plainte contre X ginnaaw bi nga xamante ni autopsie bi génn na ñeel li waral paatu gi jëm ci seen doom jooje. Ñu ngi sàkku ci procureur mu jógloo boppam ci moomee mbir. Démb nag moom Amar Fatim Mbaye, ndem si Yàlla si leen ko jébbal boromam ci diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Ma Fatim Mbay di waajur wu góor di ko fi dëddu tey jii di Amar Mbay fësal ne lii kayit gi génn de jëm ci wàllu autopsie bi dal na xel te bëgg nañu ci.
Wax ji nag bari na. Am na ñoo xam ne ñi ña doon wax ak yéen lañ wax dara amu ci. Dëppoowul sax ak li nga xam ne bii résultat yi tey yi moom la génnee. Li ñu leen mën a xamal daal mooy lépp lu ci war daañ ko def ba dëgg gi feeñ. Nun résultat yi ñu am sedd na suñu xol. Résultat autopsie loolu laa ni la du lu ñuy wone wala du lu ñuy wax parce que dafa am fu mu nekk ci lu ñu nekk.
Am na ñu ne accident la.
Confirmé ma ni accident la. Infirmé ma aussi ni du accident. Dama ni li nga xam ne bii nun suñu jëm bopp am nañ ko comme résultat par rapport à son décès, nun suñu jëm bopp jaar na ci yoon.
Ginnaaw loolu nee na nag rafetlu na bu baax li nga xamante ne procureur taxaw na ci mbir mi ak waa tribunal, ba tax na nee na de daañu ubbi blanquette ngir xam ki def jéey ji. Tey ñoom sax nee nañ duñu toog te daañu porter plainte.
Parce que dafa am yoo xam ni dafa nekk ci yoon, ndax léegi bi ñu demee ba jébal ko procureur, procureur fekk na mu autosaisir ci mbir mi. Nun itam ci suñu wàll danañ def la nga xam ne kii moom moo ca war. Nun dañuy porter plainte contre X. Danañ déposer au niveau du procureur, daañ ko déposer au niveau de la gendarmerie.
Amar Mbaye, ginnaaw bi ñu ko jëlee ci morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawal ko te Jakarta yi de ànd nañu ak moom gunge ko ci këram gu mujj fii nga xamante ne moom mooy janaasa Madoki Diop. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waa taxawu ndonduy mag ñi, mag yi lislaam yi daal di taxaw ngir rek di ñaawlu waaye xeex ak ñi yaradiku di yëggati kàddu yu tegginuwul jëmee ci sunu mag ñu baax ñi. Moo waral convergence bi di sàkku sax ñu teg ay daan, loi yoo xamante ni ci wàllu tëralin képp ku def ñaawteef yu ni mel mu tegu saw ndodd. Ñoom ci seen wàllu bopp nañ janoo tey ci ngoon ak taskatu xibaar yi laata dox bi nu ci amal doxub jàmm àjjuma ji lay doon. Démb kon lañ doon leeral loolee nga xamante ni dinañ ko amal ne aw marche conférence bi démb la woon, ngeen baal ma, Abdoulaye Diop.
Convergence taxawu ndonoy magum lislaam ñaawlu na ba fu mu mën a yem li ñuy siwal ay audio yu tegginewul jëme ko ci kilifa diine yi, ba tax na ñuy sàkko ab loi ngir daan ñi def li ni mel. Mame Makhtar Gueye moo yor jokkoo gi.
Du Macky Sall ngi nii am na article 80 moo koy aar, protéger l'institution qu'incarne le président Macky Sall. Moo tax y a l'article 80. Est-ce que le président Macky Sall est beaucoup plus méritant que Cheikh Amadou Bamba, que Maodo, Baye Niass, Baye Laye? On ira rencontrer le président de la République, nee ko dañu bëgg loi pour ñuy saaga kilifa yi, yoon di leen teg ay daan.
Lii di brigade cybercriminalité itamit dinañ ko saisir ngir fexe ba xam waaye tamit teg loxo ñi def yooyu les audio, suñu sukkandikoo ci bile convergence.
Mooy commission scientifique bi am na liggéey bu mu war a def pour fob ay échantillon audio yooyu jox ko le département de la cybercriminalité, ndax état bi rëbb leen, identifier leen, li yoon laaj ci ñoom ñu teg leen ko, parce que lu day ni jëmm yooyu kenn du leen saaga.
Ak dox ngir ñaxtu waaye tamit fagaru dinañ ko amal niki aljuma.
Nous allons descendre sur le terrain, dox bu yiw bu discipliné, jóg en tant que talibé naqarlu suñuy wasila yii ñuy traîner dans la boue ak di leen saagay ndey. Dafa ëpp, musul am Sénégal. Bu ko état bi sàgganee nag, bu ko état bi sàgganee, mën na jur lu ne, ndax dëkk yi daanu yëpp soxloolu ñu di leen lim dans la sous-région. Nii la tàmbale woon, ñu di ko mëpp mëppal, mu xëy rek ëpp loxo.
Convergence taxaw ndonoy magum lislaam bi boole bépp tarixa bu féete fii ci Sénégal ne dinañ ko yaatal ci gox ak gox goxaat yi féete ci réew mi yépp ak taxawalub ay cellule locale.
Jërëjëf Abdoulaye. Mbootaay geneen aar li nu bokk, ñoom fas nañ yéene àjjuma ji tëral programme bu bees Occupy Sénégal, maanaam taq fépp fu ne ñu daal di fa dem ci wàllu action ngir rek ñu ne lu jëm ci leeral gi ci pétrole ab Sénégal ak baral am ci programme bi dina ci bokk lu jëm ci wàllu mission diplomatique yeeg yeneen ay concert, ay marche ba ci diaspora bi di bitim réew. Jean Paul Ndour.
Ci tugal, aar li ñu bokk dina amal ay ndaje ci kanamu ambassade Sénégal yi nekk Paris, Milan, New York, Bruxelles, Ottawa ak ci yeneeni dëkk. Liñ ci jublu mooy ñaawlu ni yoonu Sénégal di seetaane Ger bi am ci dëkk bi ak tamit ni ñuy caxat-caxatee alalu réew mi. Ci Ndakaaru ak fépp ci Sénégal, plateforme citoyenne bi dina xamal askan wi lum seetlu ci mim réew, joxe ay flyers ak ay këyit ci mbedd yi, marché yi ak gaaraas yi. Campagne bi mu ngi tudd 400 000 citoyens ngir aar suñu pétrole. Loole di gën a dëgëral xeex bi ñu tàmbali fii ak yoonu Sénégal ak itam yoonu bitimi réew. Aar li ñu bokk mu ngi jaajëfal askan wi yépp, ñi nekk ci gox-goxaat yi ak ñi nekk ci tugal, ci nuñ taxawee temm ngir Guy Marius Sagna génn kaso. Xamle nañ itam ci seen bataaxal bi ne ni ni mel lañuy def ngir ñu bàyyi itam taskatu xibaar bii di Adama Gaye bi ñu tëj ràpp ci kaso bi, ndaxte dafa wax kondong lu mu xalaat ci yorin bu bon bi ñeel pétrole bi ak gaz bi.
Jërëjëf Jean Paul. Conférence de presse janook taskatu xibaar yi bu kuréel ak société civile gi ngir élection yi amal tey jii, di ci rek présenté siwal téere bi nu tënk gis-gis ak lanu daal di yëkkati néew mool ngir tabaxin ñeel wàllu élection wote win, rawatina parrainage électoral. Medina Gounass di jooy Thierno Abdoul Aziz Ba, rakk ci xalifa bu tedd bi bu Medina Gounass, Thierno Amadou Tidiane Ba. Moom Thierno Abdoul Aziz Ba nekkoon it njiital Dental Daka. Waa Dental Daka ak présidence de la République ci waxtaan jamono yi ngir xool nu ñuy dellu see néew ku tedd ki Sénégal. Kolda, Abdoulaye Diallo.
Naxar ak tiis moo xew ci Medina Gounass ginnaaw bi ñu jotee xibaar bi xamle dellu ca suñu borom kii di Thierno Abdoul Aziz Ba, di rakk ci xalif bu Medina Gounass. Ex député Mamadou Talla kenn la ci ñoom.
Thierno Abdoul Aziz, c'est en pleine de prière d'Isha de Guédié qu'il a décédé dans son hôtel à la Mecque.
Mu nelaw ak 77 ci ay atam. Thierno Abdoul Aziz Ba moo newoon tamit porte-parole xalif général bu Medina Gounass.
À l'âge de 77 ans. Thierno Abdoul Aziz était le porte-parole du khalife général de Médina Gounass, Thierno Ahmed Tidiane Ba.
Doon président bu fondation Dental Daka, di kuréel bi organisé at bu ne Daka wu Medina Gounass. Thierno Abdoul Aziz Ba daa jiite woon tamit ab agence de voyage bu Dental Daka depuis 1998.
Chose qu'il s'active depuis 1998. Cette année, il a amené 521 personnes.
Même bu dee li gën koo bare ci jullit ñi dee ca Makka ñu suul leen fa moo leen gënal, waa Medina Gounass ci ndimbalu palais présidentiel ñoo ngi waaj a delloosi niw aji ndem si yàlla jooju. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay ziar Ñu tàmbalee football bi, Jeux africains 2019 ca Maroc, ñaareelu jongante Sénégal tey ci ngoon.
ba. Di la nuyu, Alaaji Assane. Équipe nationale junior dina daje ak Ghana bu 16h jotee foofule ca Rabat doon ca Maroc. Kon ci match bu njëkk bi, Sénégal dafa defoon match nul ak Mali 0-0. Mali moom mooy champion d'Afrique en titre ci wàllum junior yi. Ñoom dinañ daje ak Burundi bu 12h jotee. Ñu fàttali ni Sénégal am na médaille am d'or bu njëkk ci Jeux africains yooyu la. Ci wàllum judo, Mbagnick Ndiaye mi nga xamante ni mooy porte drapeau Sénégal ci compétition bi moo ko gagné, nekk champion en titre bu judo ci wàllum champion d'Afrique en titre ci wàllum judo. Moom Mbagnick Ndiaye, samedi dina dem ca Japon ngir jongante championnat du monde yi.
Nawetaan yeeg phase nationale yi tàmbali démb ci Louga.
Match bu njëkk bi kon diggante ñaari équipe bu yu Louga, match nul la diggante kon équipe bi di Marbat ak Dëkkandoo. Beneen match bi di champion en titre bi di Réveil de Kaolack, moom Artillerie bu Louga moo ko daan 1 bal ci dara. Lépp xewee kon ci teewaayu ministre des Sports Matar Ba. Responsable ORCAV yu Louga kon di sàkku ci ndaw ñi ñu daal di ànd ak fair play, waaye tamit amal mobilisation bu am solo ngir feesal stade yi. Ñu déglu ki ko jiite di Ismaïla Mbeng Fall ci micro Abraham Paul Pouy.
Xam ne tey Louga gépp mobilisé wu nañu, ñëpp ñëw nañu. Kon loolu moo doon li nga xam ne nii moo doon li doon jëkkal kii mooy organiser ko ci yoon. Tey boo xoolee jeunesse 14 régions yi ñëw nañu, mais du Louga rek moo am, Linguère am na, Kébémer am na, Daara am na. Te lii bu am fii mooy xam naa mooy am fépp. Demain encore, on va commencer à Linguère, à Kébémer et à Daara. Tey nag boo xoolee, damay wax organisation bi réussir na, mobilisation bi am na, les moyens, les autorités joxe nañ ko. Moustapha Diop joxe na li mu man, def na 11 millions avec sa commune, 9 millions mu jël Kawsara. Aly Ngouille Ndiaye à Linguère a donné 5 millions. Samba Diop Ka à Daara a donné 5 millions. Modou Diagne Fada a donné 1 million plus des denrées. La mairie de Kébémer a donné A mis en charge les logements des officiels à Louga. Modou Bercy la non seulement defaraat na stade bi, mais joxe na 1 million ak ñeneen ñu joxe ñoo xam ne xëy na dëkkuñu Louga.
Voilà, kooku moo jiite ORCAV bu Louga. Kon muy wéy lii di nawetaan yi foofule di phase nationale yi. Su yeneen xibaar, incha Allah, dina leen jox programme bi ak bépp résultat bu bàyyi ko ci phase nationale yooyu le ca Europe. Ñoom ñu ngi amal kon match barrage Ligue des champions, ñu ngi koy wéyal kon deuxième tour bi. Jàppale ni kon Club Bruges bu Belgique moom dafa daan équipe bi di Linz ASK bu Autriche 1 bal ci dara. Krépin Diatta di doomu Sénégal dugg kon ci 89e minute de jeu. Xaja.
Ñu waxtaane Youssouf, CAN bi, jongante Afrique ci wàllu U20 yi ci handball ak sunu gaynde yi jigéen yi nga xamante ni seen préparation tàmbali na wala ëllëg lay tàmbali.
Incha Allah, 16 joueuse la ñu convoqué ngir stage bu war a am ca Thiès li ko dalee suba ci jeudi bi ba le 3 septembre. Kon laata ñuy dem ca Niamey le 4 septembre lay doon. Équipe bi nga xamante ni kon moo gagné lu yàggul Challenge Trophy bi ca Guinée, dañ ko renforcer ak benn joueuse bu bàyyeekoo Espagne di Maymouna Thiam ak tamit gardien équipe nationale cadette di Edith Béatrice Dionou. Ca Niger, Sénégal mu ngi bokk groupe ak ñii di waa Angola, Congo ak Guinée. Alaaji Assane.
Jërëjëf Hadj Youssouf Bodian. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 7.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg ak yéen ci wàllu cosaan, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Fédération africaine bu art photographique mu ngi ci waajtaayu Biennale de l'art africain contemporain bu Ndakaaru. Ci lëkkaloom ak Waru Studio, organisé na benn ndaje boo xamante ne ñu ngi ci doon waxtaanee thème bu Dakar 2020. Waaye bu ñu sukkandikoo ci docteur Babacar Mbaye Diop nga xamante ne moo doon jiite boobule ndaje, thème bi daal am na tuuti lu ci lëndëm. Mamadou Oumar Ba moo ñu fa teewaloon.
Babacar Mbaye Diop dafa dëgër ci wax ji, njeexital moo bii dafa war a am X te comité d'organisation biennale faaw mu defaraat ko.
La biennale doit donc
Biennale bi, jàpp naa ne war nañoo mën a jooyanti, jël benn X yokk ko ci Indafa, mu joxe Indafax, ndax loolu mooy baat bu jub bi, te yaakaar naa ne weesuwul ngir ñu def ko.
À mon sens, de changer.
Ki fi nekkoon secrétaire général bu biennale dellu na ñaax artistes yi ñu gën a xoolaat seeni dossier de candidature.
L'appel à candidature, on reçoit plus de
Dañuy jot ba lu toll ci 700 dossier ci ñoo xam ne bëgg nañoo bokk. Coono yu bari lay laaj, suba ba ngoon nga war cee liggéey. Moo tax su image bi baaxul rek dañu koy tegee wet. Qualité la ñu soxla.
Qualité esthétique et plastique.
Ndaje yu mel nii day amal njëriñ artistes yépp. Loolu di gis-gisu Mamadou Gomis di njiital Fédération africaine sur l'art photographique.
Acteurs yi su bëri, ku nekk day toog sa coin, mun na ko bañ a comprendre wala dara. Ñeneen dañu am kersa pour laajte. Boo wootee ndaje rek ñu waxtaan si, dina tax ku nekk xam biennale bi. Lii ñëw ñu toog fi ñu waxtaanee ko, ku nekk mun ko comprendre, nga xam ne ñi bëgg ko far seen dossier mun ko envoyé.
Appel à candidature pour exposition internationale bu biennale bu Dakar tàmbali na 1 fan ci weeru juillet, war a jeex 15 ci weeru septembre at bi ñu nekk. Loolu soxal artiste africain yépp yu nekk fii ci Afrique ak ci bitim réew.
Jokko nañ ci ak kenn ci kilifa yu biennale wu Ndakaaru, waaye dafa jàpp ne rek li ni mel du débat, ndax ab projet artistique la te ab laboratoire d'idées moom moo ko daal di proposé. Villa Ndar war na gën a ubbeeku ci yeneen artistes yi ak yeneen bindkat bu Ndar ak li ko wër, di gis-gisu Louis Camara, nekkoon ay jamono lauréat du prix du président de la République pour les lettres ak téereem bi mu dippee Le choix de le riz. Ñu déglu ko moom Louis Camara ci micro Mohamed Nabi Silla.
Villa Ndar mu nekk loo xam ne lii ci am na ci espace francophone yëpp. Léegi nag yu villa yooyu dañuy invité ay artistes, dañu leen di prier ñu ñëw toog fii. Artistes yi ñuy invité dañuy ñëw def seen liggéey, toog seen biir villa, def li ñuy def, bu paree ñu ñibbi. Muy benn bi. Deuxième bi mooy bu ñu ñëwee itam ñu xam ni ñu ngi ci réew, ñu ngi ci béréb boo xam ni bii ci béréb boobu la ñu war a liggéey. Kon nag war nañu dajeeg seen naataangoo yi fi nekk fii Ndar, ñuy weccoo xalaat.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.